Acca mbokk yi suivre Medina TV, kon niñ leen ko waxee woon sànq rek, nee nañu leen lamb lañ leen di toppal avant ak après. Bi muy génn, gis nañ sortie bi, génn bi nice na, macha Allah. Xale yi ànd nañoo ak moom, dem na stade. Combat bi nag mu ngi ñu jàkkaarloo, ñu ngi jeexi jaaxa daakaat api déedéet, loxo ma ngi ci kaw. Caat daan na, ñibbisi na, mu ngi toog jàkkaarloog ñun. Lépp nag fii lay leeree, ndax nee naa leen maa njëkk a juddu, mais damaa juddu rek dox, raamu ma sax, damaa dox te il faut damay bu ma jógee damay daw, vol laay jël. Caat, nuyu naa la.
Maa lay fay, Mame Diarra, di nuyu ñi fi toog ñëpp. Ginnaaw loolu, bu ñu julee ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Maa ngi gërëm suma yaay bu baax, di sant suma yaay bu baax, di santaat suma yaay bu baax, di sant sama papa bu baax a baax. Maa ngi siyaar gaa yëpp, di leen wax masa coono. Ah, gis nañ coono yëpp, waaw, gis nañ coono yëpp. Maa leen di masa coono bu baax a baax a baax, di leen bëggee ñoom ñëpp, di leen bëggee Medina bi yëpp, surtout waa Mbomboy. Maa leen di siyaare bu baax. Gis nañ taxawaay bu baax Mbomboy ak yaay, ah, kër Ngon Sarr, Mbomboy Refane na kër Wali.
Caat, di nga sant, ñëwal ci combat bi. Caat, di nga sant daa Waaw, kon na nuyoo bi gaaw, Caat.
Damay nuyoo, damay nuyoo. Ah, aja.
Acca Caat, ñu gis ngeen dalante, mu téye la, dugal la ay coup. Coup yi bi nga ko jëlee moo tax nga riposté ba tax nga jiitu, après nga botti ko mu ñëw fekk si la, wala lan la?
Non, njool la, il faut mu déclencher xeex, mënul ñàkk, far fas la. Parce que booy bëree ak ndaama moom am avantage bi xeex bi la. Ñu nga dóor ko mu kaw, mu rejeté, nga fiir ko mu jàpp.
Te moom dafa mel ni xeex la indi woon tey ci combat bi.
Non, xeex la di woon, waaw.
Dañ ko ne Caat daa mën a xeex wala?
Non, njool ak ndaama kay xeex nga indi rek, loolu moo tax mu ni xeex.
Ah, maanaam dangaa njool, moom mu ndaama, moo tax moom moo njool, yow nga ndaama, moo tax mu akkaate la pour xeex ak yow. Ci biir combat bi. Mais yow dafa mel ni dangaa am lecture, lire combat bi tax nga bëreek moom ni ngeen bëre.
Waaw, boo gisee tey niñ ma yebee, coono yi daj ci làmb ji, xam nga, il faut nga ne mental bu baax. Parce que boo xool ñëpp di la woo, di la dalloo. Waaw, bii ba 10 minutes ma 100 minutes mën nañ ko bëree. Comprendre nga? Parce que booy fekk dañ may fekk entraînement, su ma sonné sax damay yëkkati. Damay dem ba damay son, ñu yëkkati ba. Fii ba suba mën nañuy bëre, mais xam naa ne lamb ji am na lu koy jeexal lu gaaw. Muy buñ jàppante rek mu jeex.
Ndax moom bu féetee kaw rek da nga koy indi, comme ni nga ko daanee nii.
Noonu la demee, waaw.
Ci at ñu gis bi ngay génn, ambiance bi, affaire yi, nga xool booy yi, sa yaram daw, nga yéeg ci oto bi, ñu sotti la saafara, nga jooy, xëccu, mbëkku. Après loolu lan la? Mbooloo mi la jàkkaarloo nag yow la, wala dafa am benn gàllaaj boo takkoon ba mu waral la yëg-yëg boobu?
Non, dara. Boo xoolee gars yi dañuy sonné. Ku ne bàyyi yiteem, jël xaalisam yëpp, booy kenn deseetul dara.
Classe ak mëndu mbegeeg mbay mbomboy.
Waaw, mention sociale moom.
Ak booy bi tey dañ ko ne ndekkil, mu ne suur na.
Billaahi, ñoom rapajo, gars yi dañoo sonn.
Booy ndekki wuñ, añuñu.
Billaahi walaay, dañoo sonn, yoratuñ dara.
Billaahi.
Xam nga loolu nga gis leen nag ñuy def lépp ngir yow. Loolu tamit bu sa deret du yëngu rek, xam nga doo gor quoi.
Ndeysaan.
Te man ak ñoom démb la. Du tey, démb la, ñoo juddoondoo dëkk ba, yaroondoo ba heure bi fii. Kon lii du hasard quoi. Xam nga loolu moo tax suñu yaram daw rek, ndeysaan. Xam nga del masawu coono bu baax, gars yi dañoo sonn.
Mel ni xale yi dañoo xamoon ne waa ji yaa ko mën, ndax open press su ma waxee ñu leen dañuy marqué di 10 points lañ soxla, soxla wuñu sax 6, dañoo jéggi 6, 10 lañ jëmoon. Ñi ma jot a jël fii ñëpp dañ ma ni 10 points lañ soxla, sixième point bi jàll na bu yàgg, ci 10 lañ jëm. Booy xanaa dañoo xamoon ne dañoo téye ndam.
Ah non, pas téye ndam rek. Xam nga boo xamee sa mbër moom di ko seetaan muy bëre, da koy gis muy bëree di bëre. Am na yoo xam ne doo si bàyyi xel quoi. Comprendre nga? Nga gis ngay bëree ki njool, di bëree ki ndaama, te ñu topp ma depuis mbapat ba léegi. Mooy ne booy bu ndaw mooy bëre di daan ba heure bi. Kon dèjà pour ñu tiit du day jafe. Li waral ñu tiit rek mooy dem ba daanu daanuwaat, su may bëriwaat nañ tiit. Mais ne jamono ji fekk maa ngi bëre duñ tiit. Parce que depuis ba may commencé bëre ba léegi maay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ngem bii nii may ngema moom laa début doon mbapat ba léegi, moom laay ngemoo. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Ñu gis ni ko Balla Gaye doon defee, bu takkee ba nekk ci géew bi ba war a jàkkaarloog mbërëm, day geesu tàllal papam loxo mu ñaanal ko. Tey ñu gis bi nga génnee ba ñaan ba def li nga war a def lépp, dañoo gis nga tàllal Mama Kiné say loxo, dal di ne yaay sama yaay fii ci Ndakaaru, yaa may ñaanal. Loolu lan lay def ci yow, yëg-yëg boobu nga yaayoo ko?
Kooku suma yaay la. Aw ma yaay fii, moom moo fi ne. Day dama ko jox sama yaay mu xam moom téléphone lu yàgg. Sama yaay na ko dégg naa la ko foofu. Xam nga loolu dafa fort. Nee naa ko yaay su ma nee ba dëkk ba yaay sama yaay, mais su ma nekkee fii rek doonoo suma yaay. Di son ngir yow, xam nga, daje coono ngir yow, soo amee combat muy def lu mu xam ak lu mu xamul. Xam nga amoo fayam. Yaay ndumbe amoo fayam. Su ko neexoon du ko ci fekk. Parce que dañ ko fekk ci koñ bi rek. Waaw. Tamit mu bëgg ñu trop, ñu bëgg ko lool. Di ko ñaanal, di ko ñaanal gudd fan.
Xale jigéen ñi añ bi biñ ko toggee Ba pare fobeere kër gi, toog di jooy. Xam nga ak yëg gi ñu am.
Waaw, ñoom Seynabou.
Waaw, ñoom nab, waaw.
Ñoom Seynabou, ñoom Sali.
Ñoom Saliya.
Waa añ bi ñoom Awa.
ñëpp ñu toog fii ndeysaan di jooy bi nga déparé.
Ndeysaan.
Jël naa sax jooy ma leen lan la, ñu ne dañoo tiit.
No jarul tiit, xam nga rek lam moom metti quoi. Nit ki nga Ne si moom son ci moom muy dem di uti. Non, foo jaar nga am pression. Man mi sax su ma ànd ak beneen mbër damay am pression. Lu mu mën di doon si àddina da ngay am pression. Mais cofeel la rek, xam ne man maa leen raw bu baax. Waaw, bilaay, maa leen raw bu baax.
Caat fan la jëm?
Ma jëm mooy su may morom bëre ak man rek.
Mooy ñan?
Ay ñoom Ardo ñooñu bëre.
Ardo.
Waaw, dama koy may chance rek, ci ñaari defet la jógee.
Ardo mi Ibu Afia daan.
Waaw, di profité di ñaanal bébé Diène ndam suba incha Allah. Ak Boy Plateau. Leen di ñaanal ndam bu baax a baax. Ñun Medina bi moo ñor 1000% bi. Xam nga ñun amuñu lu dul Bawol, Medina, Mbomboy. Moom lañ am. Comprends nga? Buñ nekkee fii ñu ngi Medina, fi lañ dëkk. Parce que booy xool li ñu def suñ dëkk sax bariwul. Benn 3 jours, 4 jours daw ñib siwaat. Kon dèjà kon fii lañ dëkk. Ñu ngi gërëm Medina bi yëpp, maire koñ bi yëpp maa leen di gërëm. Di leen sant bu baax a baax. Leen
1000% bi ma gis ñuy jàppale mbëru Medina yi. Est-ce que ñoom tey gis nga leen ci bés bi?
Non, taxaw nañ si combat bi bu baax, 1000% bi. Mais ci fin de combat bi laa duggee si 1000% bi. Xam nga loolu day xaw a des quoi. Comprends nga? Mais beneen yoon mooy dàq, te yoon yemul si benn, te ñu ngi si làmb. Te suñu lépp làmb la. Comprends nga? Dañoo bàyyi lépp ndax làmb. Mbomboy daa fu ñu ko bëgg a yóbbu, billaahi. Couleur Mbomboy daa fu ma ko bëgg a yóbbu man sama gëm-gëm. Waaw, muy saa yoo nee làmb rek di nga tudd Mbomboy force. Sama objectif loolu la. Maay ñaan ñëpp ñu ñaanal ma si loolu noonu. Sama objectif yëpp Mbomboy la, billaahi, Mbomboy Medina gi. Maa bëgg saa yoo nee làmb ne Mbomboy. Comme ni naan làmb ne Réfane, làmb ne Parcelles. Maa bëgg saa yoo nee làmb rek ne caatu Mbomboy wala Mbomboy. Objectif boobu moo tax may reyante, moo tax sama lépp yàqu. Làmb moo yàqu suma lépp, suma métier. Comprends nga? Sama lépp moo ko yàqu. Làmb laa visé, làmb laa am. Su làmb jeexee damay liggéey nag, mais làmb mooy suma devoir. Ci laay ñaan Yàlla réussir ci bu baax a baax. Maa ngi bëggee ñëpp, di gërëm ñëpp. Moom booy jóge dëkk ba tey, boo yëpp dëkk ba lañ jógee ñib si, gaa yëpp dëkk ba lañ jógee, boo yëpp daal seen moto daw ñëw ngir lan? Ngir man mu xeebu mi, xam nga. Kon nag amulul di leen sant bu baax. Barki alxuraan, gaa yëpp dëkk ba lañ ne. Tey jamono nawet lañ ne, dañu nay bool bool lañ, dañuy béy.
Dañoo ne ci mbay.
Booy dañoo forcer seen papa yi sax daw ñëw ngir combat bi, te dañuy ñibbiwaat suba. Xam nga loolu noonu soo ko gisee nag war a dem xare ji. Booy dee sax doo ñàkk. Man xamoon naa ne su may dee sax du waaj du ma daan match nul sax, mais du ma daan. Parce que boo xool gars yi coono yi ñuy daj, mbay mbomboy Yoratul dara.
Billaay. Ndeysaan.
Waaw, Modou Thiaw yoratuñ dara, billaay wallaay. Gars yi lu ñu wax ñu génne ko, sarax bu ñu wax ñu génne ko. Mbër am demal nangam nii, demal nangam nii. Xam nga loolu neexul. Nga koy gis nit di ko sant yow te leen dong la la soxlaal muy ndam. Kon loolu nag yow muy bëri, yow mi ne si géew bi, yaa si tey sa bakkan bi. Comprends nga? Nga def li la war, suñu borom mooy dogal. Dañ koy ñaan rek, moom mooy dogal.
Mbaye Tine Senior, damaa yaakaar ne su ma juumul benn défaite la am, xaw ma trois défaites. Mbaye Tine Senior lamb la.
Maa ngi laan waaw ba tey.
Mbaye Tine Waaw.
Mooy ki Tony mujjee daal. Bëgg naa, pare naa.
Bëgg nga, pare nga.
Pare naa, waaw.
Tony nag?
Karbala pare naa.
Karbala benn.
Waaw, bu Tëngéej.
Karbala bu Tëngéej.
Daj naa ko ci biir bi, dinaa ko ñëwal ñu bëre.
Tey ci stade bi.
Waaw, mu naa ma sa papa Seye Diaw du ko nangu, ma ne ko dina ko nangu. Maa ngi sant Seye Diaw bu baax.
Boole boole.
Sa papa Seye Diaw amu fayam. Tey dafa jooy ci stade bi ngir man. Lu mosul def ci àdduna.
Waaw. Kon de tey xam-xam ba jeexoon na ko.
Barki alxuraan yóbbu na Yóbbu na mbër bu ne. Yóbbu na mbër bu ne.
Ndeysaan.
Mosul tuur rongoñam, man maa tax mu tuur rongoñam.
Cheikh Diaw.
Seye Diaw.
Ndeysaan.
Ma fayam. Boy Ka sama boxeur ma fayam. Bala Diop 5 heures du matin la may ñaanal.
Séeri bu ndaw benn bu gën
Séeri bu ndaw. Voilà, merci, benn mooy fukk. 5 heures du matin la may envoyé ay message di ma ñaanal, di julli di ma ñaanal. Ñooñu lu ma leen defal, defal ma leen dara, jox ma leen 100 francs. Waaw, jox ma leen dara Boy Ka, waaw. Surtout jox ma leen tous, billahi wallahi taala. Te dañ may ñaanal barki alxuraan.
Ndeysaan.
Leen wax ne man lamb mu ngi sama kanam. Na ma gars yi jël ñu bëre. Man fii nii du sama place. Petit Baye Fall li ma ko waxoon rek. Ñàkk adversaire moo ñu boole saison buy tëj. Mbër ana combat, ana combat, ma ñàkk pexe jël ko. Génn naa ci Petit Baye Fall nag. Na ma gars yi jël ñu bëre. Ardo ñu ñëw ñu bëre wala Baye Diop safara. Ah, comprendre nga? Booy ne si kaw ñun ñëw ñu bëre. Dañuy mobiliser, damay mobiliser. Quatre blocs laa jaay. Duy caaxaan. Damay jaay, damay mobiliser. Gars yi nañ ñëw ñu bëre. Billaay wallaay, ko ci bëri man ren déwén day metti par force.
La Maanaam ku la jëlut ci jamono yi nga toll boo gënee màgg.
Lu ñuy gën di dem mooy gën a mag. Ma jëlul ren déwén day gën a metti. Sama lu ñuy gën di dem mooy gën di mag. Mental bi gën Mental bi gën a yokk.
Te looy gën di màgg. Rëbës nga ne duubu lay sama.
Jàppale rek laay jooy. Barki alxuraanul karim.
Ndeysaan.
Ab jàppale rek laay jooy, jooyu ma tus. Jooyu ma entraînement, jooyu ma dem ci sëriñ, jooyu ma leneen lu dul jàppale kese.
Monsieur le maire ñëwul.
Monsieur le maire ñëwul.
Monsieur le maire Mbomboy ñëwul.
Monsieur le maire Mbomboy ñëwul.
Pape Sène ñëwul.
Kenn ñëwul. Sama gaay yi ñoo ko dajale ñii. Mbay Mbomboy moo ko dajale. Barke alxuraan Modou Thiaw. Xam nga di bëggee nag Bambo la solution.
El Capo.
El Capo maa ngi ko bëggee bu baax. Sëñ Mor maa ngi koy siyaar bu baax. Cheikh Sall borom daaru maa ngi koy bëggee. Sëñ Fallou Maraxib maa ngi koy siyaare bu baax. Sëñ Fallou borom Kabureen ko mu fayam. Di sant waa Jilas aussi, jàpp nañ si combat bi bu baax a baax. Henri Jili maa leen di siyaare ak ñi ma doon ñaanal foofu yëpp. Sama maire yi foofu maa leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér gu yaram. Di sant waa Bawol nag, waa Mbomboy surtout, maa leen di santaat bu baax. Di bëggee sama gaay yëpp, waa mafia bi, waa mafia 444 bi, maa leen di siyaare, ñoom sëñ Cheikh Khalifa, Abdou Ngom, Rapa Jo ñunguli. Su ma limbee rek damay jum. Cheikh Baba deux gaay yëpp, comprendre nga? Ak Kova moto yi, waa Fallou surtout. Tey dafa def lu garaaw, dafa jël booy yi néewam fee, booy yëpp mu dem seen liggéey, ne leen dañuy dem stade, indi booy yëpp. Xam loolu yombul. Xam nga tey dafa def loo xam ne nii dafa ma marqué, barki alxuraan.
Ndeysaan, génn bi am na solo.
Billaay wala Ñoom baara boo yëpp, booy kër waale, ñoom pap, xam nga, ñoom jaxate, boo yëpp dëkk ba lañ jógee ñëw. Loolu dafa metti te bilaay defar ma leen loo xam ne nii jar na ñuy jóge dëkk ba di ñëw fii nii. Di sant meeru koñ bi yëpp nag. Waaw, di sant meeru koñ bi yëpp, di leen baalu àq. Waa kër gi ñu leen di baalu àq bu baax. Waaw, mbër ci biir kër dafa metti trop. Suñu waa appartement tamit damay salteel bu baax, mais dañuy fom rek day noppi. Sëy na bu surtout maa leen di sant bu baax a baax a baax. Ablaye Diouf, Ablaye borom ci leen kooku tamit day daw rek ngir man. Barki Seydina Muhammad. Waa waañ bi yëpp maa leen di siyaare bu baax. Tey su may lim fii laay fanaan, wóor na yàlla. Iba, waaw, borom Medina, borom Benno, Bas.
Iba sama xarit.
Bas Podia Lama, xam nga, Moussa.
Babacar borom jooy.
Babacar, waaw, Babs.
Borom jooy.
Waaw, gars yi dañ si jàpp bu baax.
Daa jooy tey ba bëgg a dee.
War na sëñ Saliou dañ koy jàpp wër wër wër, billaay walaay.
Ma jooy loo sax.
Waaw, mère Ndumbe surtout, waaw.
Suñu yaay, kooku suñu yaay la.
Kooku suma yaay la. Waaw, kooku suma yaay la. Maa ngi sant ñëpp. Di sant Zal Kolobane, jàpp na ci combat bi Zal. Di sant Ousseynou Ndour, jàpp na ci combat bi. Abou Sène jàpp na ci combat bi. Jarbaatu Dieye jàpp na ci.
Abdou Sène, bawal bawal bu mag.
Waaw, jàpp na ci combat bi.
Jéy Sène ba jàpp na ci combat bi.
Waaw, Dieye Sène moom daf voyagé woon.
Waaw, nekk
Daf voyagé woon, loolu moo tax. Comprendre nga? Bàcc jàpp na ci combat bi bu baax.
Jarbaatu Jéy.
Zal borom rëbës jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax. Comprendre nga? Gars yi dañ maa jàppale, il faut ma sant leen, mënul ñàkk. Billaahi.
Santal. Tey yaa moomee bon.
Waaw, maa ngi sant ñëpp. Waaw, maa ngi sant ñëpp, waxoon naa ko maa ngi sant.
Waaw.
Doo sant.
Waxoon na ne moom cant sant nee na la ca open press ba, santal li nga war a sant ndax maay sant.
Xamoon Xamoon naa ne maa ngi sant parce que maam xam naa ne ci bëre lañ jëm te maa ko dàq bëre.
daa mel ne yaa war a sant ne santal.
Bilaay bëreegu ma.
Yow mi.
War na sëñ Saliou. Booy damay faq Damay faq rek ñu jàll.
Six combats, six victoire nga ne bëree ko. Maanaam comme yow boo bëree foo jëm? Roi des arènes.
Bilaay walaay Yàlla xam na ne bëreegu ma. Bilaay.
Talfa baaxul, Talfa combat la.
Non, Talfa du ma jël.
Ndax la?
Non, damaa xam ne du ma jël rek.
Talfa du la jël. Petit Lo moom am na combat.
Petit Lo am na combat, waaw. Petit Lo am na combat, Réparé am na combat.
Réparé am na combat. Baba Jaxal caatu ngewel.
Babou Diallo amul. Merci, waaw.
Liss Ndiago moo daan bërki dem.
Waaw, Baba Jaxal na ñoo ñu bëre, laaj naa ko deux fois.
Baba Jaxal.
Te dem dégg naa mu naan ci biir wax naa wàcc jël samay morom, pare nañu pour moom bu ñëwee ñu bëre.
Baba Jaxal.
Bilaay, bu ko neexee ñu tëj saison bi sax.
Wëndëng wi.
Waaw, Siteu bu Ngor bu ko neexee ñu leeral.
Siteu bu Ngor moom du la jëlaat.
Xam na lam fi dajoon moo tax.
Fëgala bu Ngor.
Même Fëgale bu Ngor pare na.
Xeeru Ngor.
Xeeru Ngor pare na. Bilaay pare naa pour ñëpp. Barki alxuraan.
TDR Events mu ngi taxawal. Mooy Moustapha Kandji, mon ami, mon frère.
Leen wax ne waaw, borom drapeau bi nee na suba mu ñëw ñu jox ñu kayitu kër gi. Incha Allah Yoff.
Yoff.
Yoff, waaw, ñu mu ñëwee mu jox ñu kayitu kër gi.
Ah, kon gaale bi ñoo ko moom.
Waaw, ñoo ko moom.
Maay njëkk a dëkk boo tabaxee.
Waaw, yaa yow.
Mbay doo dëkk, dégg nga, buñ tabaxee doo dëkk mbay. Man maay dëkk doo dëkk.
Maa bëgg ñëpp di siyaare ñëpp nag.
Kër gi buñ koy jëli damay ñëw.
Waaw, mooy yoon de.
Aca, santal ñi nga war a sant ñu tëj.
Sant naa ñëpp. Ñoom Doof wës sëñ Mbacke, ah, nooy neex te ñëwul lam daa dam ñoom Assane Mortala, xam nga, ñoom Ibou Wali Rapadio, comprendre nga, Dias, waaw, Souleymane, ñoom Khalifa, gars yi dañoo sonn ak Tafa sama jarbaat, maa ngi koy sant bu baax. Ah, dafa sonn trop bilaahi. Gars yi yoratuñ dara kii ona Seydina Mohamed, lu ñu reere yoruñu ko bilaay walaay, te li ñu yor ci bor moom fuuf.
Acca, mu ngi noonu. Ñu ñëwaat rek ci Bawol. Kon ni leen ko faral di waxee, da ngeen ne yéen da ngeen a def 100% Bawol. Cheikh Mbacke yaa ko jiite, sant parce que xawma ko jiite ci yéen. Tey mbër mu mag amul, mbër mu ndaw amul.
Parce que licence licence la, ñoo koy daggandoo. Kon war ngeen a mën a bàyyi xel xale yi nga xamante ne ni ci biir Bawol la ñu bokk, di ay mbër yu ndaw, mais du mbër mi mag mi kese ngeen di àndal wala ki leen neex ngeen di àndal. Ànduma ci man bu sobaali maa ko wax. Beneen bi, Pape Sène, waroo woon a xaar sax nit di jàppale doomu Mbomboy ba doomu gàtt ba doomu seew, ndax du sa wareef. Monsieur le maire, xale yi dañoo sonn ci yow ba tax tey nga jële fi Pape Sène nga dëju maire. Kon tey buñ la nee doomu dëkk bi dafa am làmb, même bu dee benn bloc war nga koo mën a jënd, ndax bu dee ni carte la rek sànni na la ko wala yaayam sànni na la ko. Ngeen bàyyiwaat xel xale yi, ndax senes lañ wax ca ñun yéen rek la ñu am. Kon yéen ñi ñu am, yéen a ñu mën a dooleel ci ñun suñu bëgg-bëgg, ndax suñu bëgg-bëgg rek ngeen war a topp, ndax seen mbégte mooy suñu yite ci cece li ñuy dox. Bi ngay xëccoo ak Pape Sène, dañ fay fekk Pape Sène amul lu mu deful, amul lu mu waxul, mais dañ ko ne coppet ne ko puusal, ndax ci Macky Sall nga bokk, ñëw ñu ñëw indi la. Kon war ngaa dooleel xale yi nga xam ne ñoo la fi teg, seen carte la fi bàyyi, seen fulla ak seen fayda moo la fi bàyyi. Xale yi nag du yow yaa tax ba duñu bëre, déedéet, dañuy bëre sans yow, dañuy dem, ndax dañ fiy jóge sa morom ñëw. Kon daa war a rafet, bu baaxee ñu dem bàyyi.